أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu darsa al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu jël al uslub athaani achara, muy fukkeelu méthode ak ñaar bi waa Quraysh jaar pour baare yoonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fukkeelu tomb ak ñaar bi waa Quraysh tëral ci seeni doxalin, bëgg a gàllankoor liggéeyu yonent bi, ba la gàllankoor liggéeyu sunu borom subhaanahu wa taala. Tomb boobu lan la? Mooy al i'tida al jasadi. Léegi nag nañ ko lor ci yaramam, nañ ko yor ci yaramam. Loolu nu muy demee mooy, xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi ko Yàlla tabaraka wa taala yónnee, mu tàmbali di woote mook sahaaba yi, waa Quraysh nag indi nañ mboolem pexe, indi nañ mboolem proposition pour yonent bi deltu ginnaaw. Mu daal di lànk ne leen lee liggéey Yàlla la, liggéey Yàlla, kàddu Yàlla du fay. Loolu imaam Muslim moo ñu ko nettali ci hadis Abu Hurayra. Qaala Abu Jahlin: hal yu'aqqaru Muhammad wajhahu bayna azharikum? Qaala fa qiila naam. Qaala: wallaata wal uzza la in ra'aytuhu yaf'alu zalika la ata'ana ala raqabati. Waaw, yéen dégg naa yonentu ma Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam day taxaw ci seen kanam naan day julli, di rukkoo ak a sujjóot. Gaa yi ne waaw waaw. Mu ne giñ naa ci Laata ak Uzza, moo doon seen xërëm yu mag yooyu. Mu ne giñ naa ko ci Laata ak Uzza, su ma ko gisee muy def loolu, danaa dëgg ci baat bi ba baat ba loos bi damm, ba kanam gi daal di jaxasoog suuf si. Mu daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wa huwa yusalli, fekk yonent baa ngi julli. Zama annahu la yata ala raqabatihi, mu ne day jël kat tànkam teg ko ci kaw baatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci loosam, pour damm loos bi. Waaye fa lamma fuji'ahum, fama fuji'ahum minhu illa wa huwa yanqasu ala aqibayhi. Ñu jékki-jékki rek ñu gis ko muy daw, di reculer, di arrière, di deltu ginnaaw, deltu ginnaaw yu métti métti métti, di daw. Wa yattaqi bi yadayhi, muy làqatu ci ay loxoom. Fa qaala, gaay ne ko, fa qiila lahu, ñu ne ko: maalaka? Waaw, yow yaa ne woon da ngay dem dëgg ci loos bi, damm baat bi, jaxase bopp bi ak suuf si ak kanam gi, léegi yaa ngi nii di daw. Mu ne: hee, inna bayni wa baynahu la xandaqan min annaar. La ilaha illa Allah. Giñ naa sama diggante ak moom, wallahi bu ngeen gisoon li fi dox. Gaa yi ne ko: lan moo fi dox? Mu ne benn mbalka safara, benn xuntu safara. Wa ba pare maa ngi seen ay gaayu am ay laaf taxaw ci wetam. Ay, kii kay ëpp naa jege, kii kay su ma ko jegee musima dal ma. Fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: law dana minni, yonent bi ne giñ naa ci màggaay Yàlla, bu ma jege woon, laxtatafathul malaika aduwan uduwan uduwa, su ma jege woon rek malaaka yi daggate ko cër për cër. La ilaha illallah. Te jamono yooyu la Yàlla tabaraka wa taala daa di wàcce: kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu staghna inna ila rabbika ruj'a ara'ayta alladi yanha aw abdan iza salla ara'ayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa ara'ayta in kazzaba wa tawalla.
Mbokk jullit yi, ci la sunu borom subhaanahu wa taala wàcce Aaya bi
alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yàlla tabaraka wa taala nan xoolal ki nga xam ne day tere doomu aadama buy jaamu Yàlla, nit di julli, amoo loo koy def lu koy di ko tere julli. Laa ilaha illallah. Kallaa innal insaana la yattaxa. Yàlla ne doomu aadama moo gaaw a bew, doomu aadama moo gaaw a réew. Kañ lay réew? Bu gisee ne poosam am na lu ci nekk.
Su yëgee ne am na dépasse suba, su yëgee ne am na lu mu denc ci compte bi rek, nga gis ko muy ngand ngandlu, commencé réew réewru. An raahu staghna. Yàlla nee na yow moomu am alal di yëkkati dënn di jaay dara, xanaa yëgoo ne inna ila rabbika rujua, ci sa borom ngay dellu. Arayta allazi yanha, xoolal kii moom alal fu taxul mu fuuy, moom dooleem ak kattanam moo tax mu fuuy, moo tax mu ne jàkka ji kenn du fi julli, moo tax mu ne fii kenn du fi def nangam. Mu fekk jaamu Yàlla buy sujjóot bu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko doo fi jullee. Yàlla mu ne arayta in kaana alal huda, waaw moom su fekkee waa ji muy tere jaamu Yàlla moo nekk ci dëgg nag, moo nekk ci njub, aw amara bit taqwa, wala bu fekkee waajooju moo digle ragal Yàlla, moo santaane nañ ragal Yàlla, waaw léegi moom da ko koy tere. Arayta in kazaba wa tawalla, wax ma bu fekkee moom dafay weddi di wane ginnaaw kan Abu Jahlin. Yàlla mu ne xanaa yëgoo ni alam yaalam bi anna Allaha yara, xanaa yëgule ne loolu ngeen def Yàlla ngi ci teg bët. Moo tax doomu aadama lépp looy def Yàlla ngi koy gis. Alam yaalam bi anna Allaha yara, xanaa xamoo lépp looy def Yàlla teg na ci bët. Yàlla mu ne kallaa la illam yantahi, cey su bàyyiwul li muy def di tere yonent Yàlla Muhammad yëkkati kàddoom, wala muy tere yonent Yàlla Muhammad julli, la nasfaam bi naasiya, dinaa ko ne ñafeet ci karawu jëwam, naasiyatin kaasibatin xaatia, jàpp koo xamante ne kàcckat la, bàkkaarkat la. Yàlla mu ne su ma ko téyee, fal yadu naadiyahu, na woo péncam, na woo mbooloom, sanadu zabaniya. Yàlla nee na bu woowee mbooloomam, man ay malaaka yu tudd zabaniya laay woo. La ilaha illallah. Kallaa laa tutiu wasjud waxtarib, bul ko déglu, su jootal sa boroom, jegeel sa boroom, jaamul Yàlla, bu leen topp ci ñi lii ñu lay wax. Kon gaa ñi jël nañ fukkeelu tomb ak ñaar, mooy nañ ko lor ci yaramam. Gis ngeen Alquran wàcc na ci loolu. Beneen hadis boo xamante ne Urwa moo ko nettali, Urwa Ibnu Zubair, qaala saaltu Abdullah Ibnu Amrin an asaddi ma sanaa al mushrikuuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man mi Urwa laaj naa Abdullah Ibnu Amr, ma ne ko lan moo gën a metti lu bokkaale kat yi def yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko la Utba def moo gën a metti. Raaytu Utba Ibnu Abi Muayt jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yusalli, fa wadaa ridaahu fi unuqihi fa xanaqahu bihi xanqan shadid, fa jaahu Abu Bakrin hatta dafa anhu. Allahu akbar. Nee na benn bis yonent bi alayhi salaatu salaam da doon julli, waa ji tudd Utba daa di ñëw, daa di jël kaalaam, fekk yonent baa ngi sujjóot, mu daa di koy koros, daa di koy xoj ci ñaari cat yi, daf ko koros rek daa di xëcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé étouffé, mu commencé koo xoj. Aboubacar moo daw ñëw défendre ko, bëmax gaa ñi, daa di xeex ak ñoom, ne leen ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, waa kii ngeen di bëgg a rey lan la leen def? Laaju leen alal, laaju leen seeni kër, waxul fase leen seeni soxna ma jël, moom de dane jaamu leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale, ngeen ne da ngeen koy rey. Ataqtuluna rajulan, ndax da ngeen di rey waa joo xam ne an yaqula rabbi Allah, dafa ne Yàlla dong mooy sama boroom, wa qad jaakum bil bayinati min rabbikum, te loolu mu indi kat ay lay yu leer yu ne weng la indi, ngeen ne da ngeen koy rey. Gis nga moo tax mbokk yi, diine ngi nii dafa mës a metti, diine musul sedd, lislaam a ngi nii. Loolu olof yi naan ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Waaw, sa alal, sa deret, say waxtu, sa lépp rek da nga koy jox Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Boobu ba léegi yéen a ngi woote di jël seen alal di dugal ci liggéey bi, yal na Yàlla barkeelal leen. Barakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum, jazakumullahu xayran.